Di wax ne li ñu fi dajale tey, ñun waa mouvement Madakaw, dañu amoon initiative créer benn mouvement, muy mouvement développement, mouvement social, ñu tudd ko Madakaw, mouvement ànd jàppale askan wi. Yàlla def na ne ci suñu rencontre yi nga xamante ne si ne ñu ngi ko doon def yenn bërëb yi nga xamante ne si ne day aajo social ci dëkk bi, ci suñu dox ñu dem ba dugg ci banque de sang bu hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ñu xamaloon nañu ñoom seen banque de sang bi dafay manqué deret lu bari, mais rawatina nag bu ñu dikkee ci màggalu Touba, ba dañuy dem ba Dakar Kër Mbay Fall dafa sàkku ji deret. Bi ñu ñëwee, commission sociale bu mouvement Madakaw dajee réunion, ñu waxtaan na dëkk bu toll ne Touba di dajale plus de 1 million et quelques habitants, ñu naan 1 million nangam. Defe naa ne ñu am benn banque de sang, jaaduwut ñu di fi bàyyi population bi di dem di ko sàkku jee faneen, te liggéey Serigne Touba romb na foofu. Bi ñu ko waxee nag, ci la Madakaw jaayante, tudde ko addee safar gi mayam deret. Ñun dañu gis ne kenn ku ci nekk bu ñu duggee ci safar gi, fànn bu nekk la murit ji di wootee, waaye waa mouvement Madakaw ne ñun de nañu wootee mooy dañu dajale murit Serigne Touba yi, ñu fexe naka la ñuy waxtaanee ak ñoom, ñu jàppale suñu banque de sang bii fi nekk di hôpital Matlaboul Fawzeyni, joxe addee Serigne Touba, jël ci seen deret bopp joxe, ba nga xamante ne si ne képp koo xamante ne si ne andi nga fi tawat joo xam ne manquement deret la, boo ñëwee danañ la yóbbu ci hôpital bi, incha Allah rabbi faj la ba nga wér, dolli la deret nga dem. Képp koo xamante ne si ne da nga doon ñëw am ndog dal la ci yoon yi nga manqué deret, boo dikkee hôpital Matlaboul Fawzeyni danañ la mën a jàppale, defal la deret nga dem. Ndax dañ ne liggéeyub Serigne Touba romb na ci ne nit di ñëw amum ndog ci yoon yi, dikk ba ca banque de sang bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bi, ñu ne banque de sang bi deret jeex na fi. Initiative boobu la mouvement Madakaw amoon ba tey di quatrième édition bi, tax à chaque fois ñu di ko jàppale hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ñoom nag seen déplacement dafay am réussite totale, ndax bu ñu amee 73 donneurs, loolu mooy wane ne bis bi réussite na. Yàllaa ngi ñuy suturaal nag ak borom bis bi tax ñu di ko def di Serigne Touba, na ba ñu ko dalee def ñun waa mouvement Madakaw ba léegi mosuñu am moyen de sang. Te ren jii bi ma laajee soxna si léegi na ko dañuy def point de presse, mais bis bi jeexagul, waaye nag dafa tombeek bis boo xam ne day bis bu mag du ubbiteg juma, muy jumaa yi Serigne Cheikh Saliou Dieng nga xamante ne si ne ma nga ca jannatu, ñu bëgg a yeewi suñu bokk journaliste yi. Kon su ma sañoon dinaa xam lu ñu amagul. Nee na ma actuellement lu ñu amagul mën na 100, te waa Dalangaabu ñëwagun, waa Ndindi ñëwagun, te ñooñu ay cellules la yu ñu monté woon foofu di liggéey ndoog mouvement Madakaw. Ñenn ñu dut murid Sëñ Bamba yi di population Touba. Xam nga dañuy wax Madakaw, ñu bari dañu ko identifier ci mouvement politique, mais Madakaw politique sociale lay politique. Gaane dañuy politique ñun, mais politique développement, politique sociale. Bi ñu woote nag suñu journée don de sang, woowuñu parti politique, woowuñu cité benn association, dañoo woo murit Sëñ Bamba yi, woo jullit Yàlla yi nga xamante ne si ne seen pas-pas ak seen yéene mooy ca ña nga bis bu nekk di def te Yàlla rek tax. Ñu ne nag nañu dajee tey la 25 septembre fii ci station Selo Baye Mass Diop bi, route de Mbacké, ñu jaayanteeg Serigne Touba, jël ci suñu deret bopp ji jox ko hôpital Matlaboul Fawzeyni pour ñu mën a leen a jàppale ci seen banque de sang bi, ba li nga xam ne moom la ñu soxla ci donneur lépp, incha Allah rabbi, ci màggal gi ñu mën ko am. Parrainage bi li ko waral mooy Madakaw dafa am ay partenaires. Ku ne xam na ne développement ku ko wax, wax ko ci ay poche. Ay ndaw lañ yu gëm suñu bopp yu nekk ci département bi. Ñii ñi ngi dëkk Mbacké, ñii ñi ngi dëkk Taïf, ñii ñi ngi dëkk Dalangaabu, ñii dëkk Mesere, parce que initiative bu ñu amoon mooy département de Mbacké, 16 communes yi, fenn fu ci nekk ñu monté fa ay cellules ak 94 villages yi nga xam ne mi ngi nekk Touba. Yàlla nag dafa def ne dañoo am ay xarit, am ay partenaires yu nekk ci biir dëkk bi, ñoo xam ne dara ñoru leen lu dul développement social. Am na ci ñoo xam ne liggéey nañ ba suñ borom dafa leen teraanga, ñu bëgg a liggéeyal Sëñ Touba, mais mënuñoo jóg ak seen tànk di dem. Kon buñ gisee mouvement bu mel ne mouvement Madakaw, ñu gis ne kat mi ngi dem ci prison yi, Madakaw mi ngi jàppale jeunesse bi ci sport ci bépp fànn, Madakaw mi ngi journée organiser ay journée don de sang di def lu nekk, Madakaw mi ngi tabax ay juma ak jàkka. Nii may wax ak yow, barki démb lañ tabax jàkka joo xamante ne seen kër sëñ ñaan lañ ko tabaxee Ndindi, te ay bonne volonté yu nekk ci biir dëkk bi donc ñoo yëkkati seen poche jox ñu. Madakaw yur benn fonds boo xam ne mën na ko defee dara, waaye nag Yàlla dénk na ko ay partenaires yu nekk ci biir dëkk bi. Moo waral bu ñu amee bis bu mel nii nga xam ne day laaj financier, loolu mooy tax ñu dem di leen ko tudde, di ko ànd ak ñoom, ñu ne ciy accompagner, ñu di ko def. Waaw, d'abord li ñu ciy njëkk a def rek mooy sant Touba ca kanam. Waaw, li ñu ciy njëkk a def mooy kuréel googu nga xam ne damay xam ne kuréelu Serigne Touba la. Nit nag mën na initier dara ngir defal ko Serigne Touba fii ci dëkk bi, waaye na murid yëpp repéré wu na Serigne Touba ñaanoon na ne mbooleem lu baax lu nit ñi wuti ci adduna bi rek, bis dana mas a ñëw ñu di ko sàkku see fii, te loolu la ñu gëm te mooy la am. Ndax na ko Serigne bu baax ba doon waxee ne kaasu café bii ma yor di ko naan mu wér na ma ne café la, waxi Serigne Touba ji ma gisagut te laa gëm ne lii ci kaasu café bi ma yor nii. Loolu lañ gëmee ne kon jàpp nañ ne wàllu inondation bi fi am, Touba ca kanam ni mu ciy doxee, loolu ñu ngi koy rafetlu, di leen ci sant bu baax, di ci soññ murid yi. Leneen liñ ciy wax nag mooy état bi moom na ñëw accompagner leen, accompagner dëkk bi. Touba dafa nekk ab commune, nekk commune boo xam ne dañuy wax ne mooy deuxième ville du Sénégal. Kon jot na tey état bi wërta xaar dara, ndax Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu baax ma dafa daan wax ne ñeent yi ku ko bëgg état nga koy ñaan, mooy aw yoon, ndox, courant.
Ak sécurité. Ñun dañu bokk ci réew mi. Defe naa ne bu ñu xoolee mouridisme, li ñuy participer ci biir gafak ak réew mi, bu ñu téye woon suñu loxo, économique Sénégal daanu. Kon Touba amul benn cible bu ñu ciy xaar lu di seen i responsabilité la. Touba ca Kanam lu muy def, sëñ Touba la koy defal ci biir dëkk bi ci wàllu assainissement, mais loolu état bi la war. Kon nag ñun ñu ngi lancé un appel en tant que mouvement ànd jàppale askan wi, mouvement développement bu nekk fii ci dëkk bi, nga xam ne suñu xar-xar, suñu xeex, suñu dox, suñu yitte mooy département de Mbacké raw ci département yi ci Sénégal. Mooy président de la République, yow mi fi nekk, ñëwal nga accompagner kuréel gii fi nekk di Touba ca Kanam ci liggéey bii ñuy liggéey, ndax yow la waroon tey bu doon tey ñu ngi koy def. Ñëwal nga accompagner mouvement Madakaw ci initiative bi nga xam ne am na ko, mooy liggéey département de Mbacké. Non, du ñu ne man du ma ne defagu ko, xam naa ne am na lu mu ci def, ndax ñi ngi sant bu baax. Man opérateur économique laa di liggéey ci wàllu d'arachide, waaye ku ne xam ne ne président Macky Sall am na ay partenaires yoo xam ne ñu ngi jóge ba Siin di ay Chinois di ñëw fii. Kon jàpp naa ne ci wàllu gerte moom amul dara lu des ci réew mi nii may wax ak yow, te gerte daana fi toog ba nawet fekk ko fi. Fii may wax ak yow di la 25 septembre tey, ku bëggoon 1 kilo gerte doo ko génn ci réew mi. Kon développement foofu la mën a yem. Kon defe naa président de la République Macky Sall, li nga xam ne moom la diggee woon ak baykat yi, def na ko, ndax baykat yi kat mënoon nañoo bay ba pare di mbapet, wala ñu bay ba pare di leble, wala ñu bay ba pare gisuñu kun jaay, waaye accompagner na leen, wut ay partenaire am andi ci biir réew mi ba lañ bay lépp ñu ngi koy yóbbu. Bu fekkente ne ci wàllu emploi de jeunes, defe naa ne président de la République Macky Sall lii mu créé tey, nga xamante ne si ne mi ngi mooy ASP yi, ku ne xam na ne li mu ci recruter ci ay doomu aadama te lam ci jublu woon a def, gis na ne am na ay Sénégalais yoo xam ne ay ndaw lañ, ñu ngi ci biir dëkk bi, te ñii war nañoo toll ci liggéey, xëy na liggéey mu ñu dañ leen jàppale foofu. Ci wàllu gerte gi ñu nekk ñun ñi rek, ñu ngi ci employé plus de ay centaines de personnes yoo xamante ne si ne ci li ñu koy defee mooy ci accompagnement président de la République Macky Sall, parce que moom moo ñuy dooleel, jàppale ñu, boole ñoog banques yi, ñu am ay financiers yu mën a taxawee tey ba ñu mën a wut foofu ay employés pour.